Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Ci meeting bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye Président di daan organiser, daal dinañ leen fay taataanal ay témoignages yu firndeel que ne am na ñoo xam ne dañ faa daal di ñëw, waaye dañ leen a daal di fay exclusivement ngir ñu ñëw daal di teewee ndaje loolee. Ñu ànd dem daal di déglu jeune bi nga xam ne moom 1500 lañ ko daal di fay, te loolee moom moo sabab mu daal di bàyyeekoo këram, daal di ñëw daal di teewee ndaje loolee waa coalition Diomaye Président di daan organiser tey.
Ñoo dëgg suñu dee ñëw fii, waaw, pour suñu, waaw, mooy loolu pour suñu.
Kan moo leen indi?
Waaw, suñu maire moo ñu indi koñ, suñu maire koñ moo ñu indi.
Lan la leen jox?
Ah.
Lan la leen jox?
Dañ kaa yëg, dañ kaa yëg, waaw, suñu waa la, moo tax ñu jox ko loolu.
Lan la leen jox ba ngeen ñëw?
1500, ku ne 1500, 1500.
1500 la leen jox.
Oui, ki mu ne 1500, 1500.
Ñaata ngeen?
Ñun ay 25 rek, 25 yooyu.
Encaissé ngeen ba pare wala encaissé?
Non, encaissé guñ te Diomaye yow laay waxal. Déglu fi maire bi lu ñu joxul, maire bi lu ñu joxul, yow daa bëgg yow nga jox ñu.
300 jaral leen ngeen ñëw ba fii.
Waaw, ñu baax suñu liggéey, man mii si camion laa ne. Diomaye, maa ngi wax ak yow, nga jël ma 12, waaw.
Mais 300 moo leen jaral ngeen mobiliser wu ñëw.
Te damaa bàyyi sama liggéey, sama liggéey dama kaa bàyyi ñëw fii. Waaw, damaa dem Baña, damaa dem Baña.
Kon ñoo ko daal di gisandoo, interview bi nga xam ne jeunes yi daal di nañ koy amal, daal dinay firnde que ne am na ñoo xam ne dañoo daal di bàyyeekoo dëkk ak dëkk, dem daal di teewee coalition Diomaye Président meeting bi ñu daal di organiser, te lenn rek moom moo ko daal di waral, te moom mooy xaalis bi nga xam ne dañ koo jël daal di leen koy fay. Waaye tamit ba tey ci meeting bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye Président di daan organiser, daal dinañ fay nemmeeku loo xam ne parti Pastef kenn xalaatu ko faa def, te moom mooy liñ dippee transhumance. Te ku amal li ni mel du kenn ku dul Cheikh Issa Sall mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur général du Caisse des Dépôts et Consignation, te mu daal di nekk actuel maire bu daal di nekk ci Mbour. Kookee tamit tey daal dinay amal akub discours si bi nga xam ne daal dinay wax que ne daal dinay rejoindre coalition Diomaye Président, daal dinay bàyyi président Macky Sall ba mu set wecc.
Yooyu yëpp nag moo tax ñun waa Mbour ñu fàtte parti politique yeeg coalition yi nekkoon, ñu fàtte suñuy ambition, fas yéene ànd ak yow, yow ak jàmbaar yi nga xam ne yow ak ñoom yéen a sosoon Diomaye Président ba jël nguur gi, Diomaye Président ba lal li nga xam ne ëllëg moo war a yóbbu Sénégal ci développement ak ci souveraineté. Ñu fas yéene ànd ak yow nag, foo ñu joxoñ foofu la, loo bëgg loolu la. Diomaye Président, Diomaye Président, Diomaye Président.
Kon ñoo ko gisandoo, jëfinu Cheikh Issa Sall boobee nag ñaari mbir lay daal di tekki. Bu si jiitu moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lépp lim daan xeex démb tey wëlbatiku na wëccu ko, tiimaat ko, di ko lekkaat sans vergogne. Ndax liñ dippee transhumance, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw ba mu daan nekkee ci opposition bi, féete woon ci parti bii di Pastef, da ko doon ŋàññi guddeeg bëccëg. Te kookee ginnaaw ba mu sampee ak coalition dippee ko coalition Diomaye Président, lim daan bañ démb actuellement moo ngi ko fay daal di amal. Waaye tamit transhumance bi nga xam ne kii di Cheikh Issa Sall daal dina koy amal en direct, leneen lu muy daal di firndeel rek moom mooy que ne maire yu bëri ñoo ngi daw di bàyyeekoo ci parti politique bi ñu dippee APR, dem di rejoindre coalition Diomaye Président. Te loolee day daal di firndeel que ne parti bi di APR ñoom ñooy principal perdant yi jëmale ko ci lu coalition Diomaye Président nekk di amal massification actuellement ci réewu Sénégal.